Bismillah. Ñu del siwaat ci dénkaani sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa xaadu lahu lahu maxtaaru lahu dénkaan bii mi ngi ko defoon jëmale ko ci jëmm ju tudd Muxtaar ad-Daymaani. Waaye nag kenn ku nekk dangay def sa bopp Muxtaar ngir nga mën a jariñu ci dénkaane bi, ndax xëy na jëmm Maxtaar la tudd, turu Maxtaar la tudd, waaye nag képp koo xam ne ab jullit nga, rawatina ngay ab taalibe, jàppal ne sëriñ bi yow lay waxal. Kon mi ngi tàmmulee ci sant Yàlla, julli ci yonant bi, daal di dénk nag Muxtaar, waaye dénk képp koo xam ne bëgg nga lu baax, bëgg ngaa jariñu. Sëriñ bi daal di wax ne yow Muxtaar, maa ngi lay dénk ak farlu ci bépp waxtu. Li ngay farlu nag mooy ak njub. Ak njub daal maa ngi lay dénk nga farlu ci wépp waxtu. Yow Muxtaar, maa ngi lay dénk nga taqook ragal Yàlla, da ngay sàkku xam-xam foo toll, da ngay bañ a bëril fo, ndax fokat boo ko bërilee ci rëcc képp la lay jëme. Yow Muxtaar, maa ngi lay dénk nga muñ balaa yeeg nattu yeeg tiis yi, te nga sax ci noppi ak di góorgóorlu foo toll. Yow Muxtaar, maa ngi lay dénk nga farlu ci sàkku xam-xam ci waxtu wi nga xam ne nekk nga ndaw, ndax foofu kat la sàkku xam-xam gën a yombe. Loolu nag boo ko defee li nga bëgg lépp kon jàppal ne dinga ko am boo demee ba nekk mag. Yow Muxtaar, maa ngi lay dénk nga xam ne may sun borom yi kat du ko jox mukk kuy moy, du ko jox mukk it koo xam ne du muñ caay-caay yi. Te loolu mooy koo xam ne day sax ci ay moy ba noppi bëgg ay may. Jàppal ne mayam yooyu muy joxe doo ci jot mukk lu dune danga muñ caay-caay yi. Ne ko yow Muxtaar, maa ngi lay dénk ngay muñ muñ ku rafet, bul nekk mukk koo xam ne dafa tàyyeel, ndax ko tàyyeel kat du sang mukk maas ga. Loolu mooy képp koo xam ne tàyyeel na li mu bëgg du ko am mukk, di jiitu ak maas, du jiitu ak maasam mukk. Mu ne ko Muxtaar, maa ngi lay dénk nga sori lépp loo xam ne Yàlla da koo tere, waaye jamono ju nekk nga sax ci di roy sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ni ko maa ngi lay dénk it nga wattandiku ànd ak koo xam ne jubut, ndax ànd ak ku jubut kat day sànk ki nga xam ne daa ànd ak moom. Képp koo xam ne danga ànd ak moom te nekkul ci ak njub, jàppal ne ànd boobu nga ànd ak moom ci alkande dongu la la jëme. Kon képp koy àndal na nekk koo xam ne ku baax la, ngir ko baax kat boo ànd ak moom ci lu baax rek la la jëme. Daan ni ko bariwaana ab dof boo xam ne daa dem ba mujj nekk ku doon boroomum xel, te lenn waralu ko nag lu dul ànd gum daan ànd ak ku baax, loolu dem ba soppi ko. Kon bariwaana koo xam ne ku mata di la woon, ko am xelam gàttoon la, waaye ànd ak nit ku baax dem na ba defar jikkoom, defar ab xolam ba mujj nekk ca yoon wa. Waaye it bariwaana koo xam ne ku baax la woon ci ak njëlbeen, waaye la ko soppi ba jëmale ko ca leneen, jëmale ko ca weneen yoon wudut yoon wam taamu woon di ca jaar, lenn waralu ko lu dul ànd ak koo xam ne ku xel ma matul la, ba noppi mu nekk koo xam ne ku réer la. Daal ni ko it maa ngi lay dénk nag nga wàkkeelu ci sunu borom, wàkkeelu ci sa borom, sunu borom boobu nga xam ne ku baax la te ku mën a yërëme la, nga wàkkeelu ci moom ci wépp waxtu. Yow mi nga xam ne yaay ndaw loolu nga xam ne yaa ngi bokk ci giirug Daymaan. Asalaamaaleykum.